Félicité aussi président de la République bi nga xam ni fàttewul suñu ticket gagnante bi, toujours xelam mi ngi ci moom. Bien que ba lii amee xamoon nañ ni président fàttewuñu, waaye nag dafa am lu am. Boo lu waay waxati waxati, boo gisee nen na neneen. Ñun suñu ticket gagnante bi, monsieur le président, gannaaw bañ la gërëmee ba pare, dañoo am soxla ñun jigéenu Bennoo, waa Benno Bokk Yaakaaru Kees. Dañoo bëgg nga bàyyil ñu fi sunu Mama Teresa bii di Ndeye Tické Ndiaye. Jigéen la boo xam ni leader la, bañ ko jëlee am nañ ci moom yaakaar, mu ànd ak ñun àndu nawle. Bi mu àndee ak ñun àndu nawle, bàyyiwul dara, du dëj, du ngénte, du tabaski, du korite, du gàmmu. Képp ku am soxla sa xel dem ci moom, boo demee du la neenal. Kon nag ñun Thiès ñoo lànk, duñu wéet, ndax bu demee Brésil dañuy wéet. Ñoo ngi ñaan monsieur le président, nomination bi baax na lool, am na maanaam, waaye nag bu ñu sañoon daal mu jox ñu beneen bu ko gën. Nomeel ñu Ndeye Tické Ndiaye loo xam ni dina sut njortam, sut njort waa Thiès, boole ci yeneen nomination, ñu ànd mën a liggéey Thiès.
Madame la ministre ñëw Thiès, woote terrain bi gën a mag ci Thiès Ouest, ñëpp wuy si ko, mu dugg si parti bi. Ku ne xam na ne bi muy dugg ci parti bi, président de la République dafa yabal ministre Mbaye Ndiaye bi nga xamante ne ni mu ñëw représenté ko, wane ni moo ko wax duggal ci parti bi. Kon kooku tëbul rek def politique, ndigalu président de la République la ci duggee. Ba mu ci duggee ba léegi, au niveau de Thiès, ñëpp dañu tàcc wax ne am nañ un brave dame boo xam ni ñëw na indaale ay talent ay qualité. Bu ñu génnee ci présidentielle yi, gis ngeen résultat yi am au niveau national, ñun ñooy troisième ci wàllu résultat. Président de la République Macky Sall félicité na Thiès waaye ci secrétariat exécutif national. Loolu lu ñu war a xamal ñëpp la, xam ni dañoo def ay preuve. Bu ñu paree, président de la République jël ko nommé ko ministre de l'économie numérique, télécommunication ak poste. Ñëpp gis Sénégal sax daawuñu café numérique, mais bi ngay dikkee gis nañ fi ñu ko yóbbu. Ba président de la République Macky Sall ñëwee Diamniadio, daf koo félicité ci kanamu ñëpp, moom mi ko dénkoon. Kon moom wàcc na. Buñ fa jugee, mu génne ko ci gouvernement bi, indi ku ñuy wax benn ministre ba Sow laa koy tuddee, benn Sow, rakk Sow la, ndax Sow mooy ku mag ki. Bu ko jëlee jox ko ministère bi, Ndeye Tické bàyyiwul base bi, dafa mel ni dafa renforcer waat base bi, continuer di jàppale Thiès waay ak sénégalais au niveau du département de Thiès. Ku ne mën nga ko wax. Ba tey bàyyiwul ñi naan waa Ndeye Tické xanaa wàcce wuñ ko, ñu ne moom xàmmeewul falu ak bañ a falu. Li mu xam mooy ba muy dugg ci politique dafa waat ni du ci génn, parce que du wor kenn, du trahir kenn, du wan kenn ginnaaw. Dama ciy nekk nekk ba ko Yàlla ci génne Yàlla. Alors buñ tollee ci loolu nag, ñu gis situation bi, ñu xëy suba teel, conseil des ministres bi passé, président la bi jël décret def ko ambassadrice, ambassadeur Brésil, dafa ko tegal ko ci résidence Brasilia, mooy léegi dama nga dëkk foofu. Loolu nag dafa jot ñu jóg, ñun ñu àndoon ak moom, parce que suñu jógul, suñu jóg. Heureusement ba lii kenn wootewu ko, xol yëpp a ci daje, ku nekk ne dañ koy def, parce que duñu nangu ñu jël suñu Ndeye Tické yóbbul ñu ko fenn. Suñu Ndeye Tické suñu wet lañ soxla. Loolu nag kenn moo ko mën a def, muy président la Macky Sall.